Macha Allah, am na solo. Waaye sëñ bi, bëgg naa la laaj ci benn combat bu nga xamante ne amateur yëpp ñu ngi koy xaar, mu nekk combat bu mag a mag dox ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye, war a am le 1er janvier 2023. Combat boobu, lan nga ci gis?
Waaw, sëñ Xaadim, loolu waxoon naa la ci bu yàgg. Dama ne woon Balla Gaye 2, bépp mbër boo xam ne suñu borom dogal na ñu boole la ak moom combat, na nga waajal sa bopp bu baax a baax, ndax bépp mbër bu mu ci daan rek, ngir nga daanaat keneen sax mën naa jafe.
Mën naa jafe.
Mën naa jafe lool.
Lu waral loolu? Ay mbiram moo dis wala?
Waaw, Balla nii may waxee ak yow dafa taxaw lool ci wàllu mystiquement. Képp kuy bëreek moom, na nga waajal sa bopp.
Na nga waajal sa bopp. Macha Allah, am na solo. Kon mbokk yi suivre 4appuis, ñu leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ne tey ñu ngi dalal la beneen kilifa gu nga xamante ni Yàlla daf ko may trop ci wàllum li nga xamante ni mooy ñaan, muy sëñ Bombali Mbacke, nekk sët ci sëñ Maam Cheikh Anta Mbacke fële ci Daaru Salaam. Ñu dalal ko tey, fas yéene waxtaan ak moom ci wàllum xam-xam. Dinañ ñëw ci biir waxtaan bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko nuyu mbokk yi suivre 4appuis, ñu commencé waxtaan bi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, bi barakat Cheikhina Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Sëñ Xaadim, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu Sénégal, di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di ko ñaanal bépp xalifa général, di ñaan Yàlla mbooleem way dawle yu jiitu ji, Yàlla leen sunu borom yërëm. Ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpital, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nekk ci biir prison yi, Yàlla na Yàlla génn leen, ñu delluwaat ci seeni soxla ba mën a nekkaat toppatoo seen njaboot, incha Allahu taala. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Macha Allah, am na solo. Sëñ bi, tey fi ñu dooree waxtaan bi mooy wàllum seet. Te bu ñu doon dikkatal ci seet, ki nga xam ne dafa bëgg nga seetal ko tey nag, fan lay jaar pour nga seetal ko?
Waa Xaadim, damaa wax ne ba tàyyee ne yow suñu borom dafa dogal saa boo ma ñaanee jotaay bi dama la koy may, ndax wax dëgg nit ku yaru nga te it ku baax nga, ba noppi doo jël temps bu bari. Seet, damaa wax ne képp koo xam ne bëgg nga ma seetal la ak foo mën a nekk ci àdduna, boo fotoo sa tenq loxob ndeyjoor bi, maanaam li fi loxo bi fi ngay lekkee, soo ma ko yónnee ci kàttanu Yàlla, dinaa la wax loo xam ne ba nga juddoo ba ni nga toll mosoo koo dégg ci àdduna.
Te loxo bi rek lay photo envoyé la ko.
Loxo bi rek lay photo. Bu fekkee ne koo xam ne mi ngi ci biir réew mii di Sénégal, fu mu mën a nekk na ma fekk si fi mu nekk, ma tegub seetu di ko wan li ma koy wax mu di ko gis.
Waaw. Da ngay seetee ci loxo, da ngay seetee ci seetu tamit.
Ki nekk ci réew mi na ñëw fekk si ma, ma koy wanub seetu muy gis li ma koy wax. Ki nga xam ne bitim réew la nekk, na photo tenqub loxo bi yónnee ma ko, ma wax ko li ma koy wax ba noppi mu may door a fay.
Waaw. Mais sëñ bi, seetu bi doy na waar, loolu nu muy demee noonu seetu bi?
Seetu bi, boo ñëwee toog, ci kàttanu Yàlla, lépp lu ma lay wax rek dama naan la mi ngi nii, xoolal. Bu dee ab liggéey la, dama naan la fii lañ ko def, mi ngi nii. Nga xam ne da nga koy xamal sa bopp, dem ba fa mu nekk nga sullil ko sa bopp. Li may wax nag, képp ku ci amuk sikk sàkk, da ngay ñëw ba noppi.
Mu ñëw nga ñëw gisal boppam.
Waaw.
Macha Allah, loolu yaakaar naa leer na, am na solo. Waaye sëñ bi, ba léegi rek ci waxtaan bi, bëgg naa wàllum li nga xam ne mooy impuissance, nekk feebar, nekk jafe-jafe bu mag a mag ci dëkk bi. Ñu bëri tey ñoo gis am nañ jafe-jafe boobu noonu, muy wàllum impuissance. Est-ce que tey ki nga xamante ne dafa am problème impuissance ñëw seet si la, mën nga ko ci indil saafara mu tàggoo moom ba faaw?
Waaw, suñu borom dafa dogal loolu, dama cee wax ba tàyyi, waxati ci, ndax pot yi nga xam ne moom nga daan ñëw ma la koy wan, muy ki nga xam ne awraam dafa dellu, pot bi ma ko daan jox mu ko ciy diw, pommade bi, pour mu dellu ba ni mu bëggee mu toll ni pot bi nii may waxee yow jeex na. Nii may waxee yow, butéel bii moo fi des. Butéel bii ci kàttan lay dox. Képp koo xam ne da ngaa néew kàttan, sa kàttan dafa néew, wala ngay gént di sëy, wala koo xam ne da ngay gaaw a yëg sa bopp booy sëy, wala képp koo xam ne sa xawra dafay dellu nga bëgg mu dellusiwaat na mu meloon, wala képp koo xam ne da ngaa bëgg maanaam dootoo ñàkk kàttan ba nga am 89 at, amal butéel bi. Ñetti yoon nga ciy naan, li ci des nga may ko sab xarit, tàggali koog loolu ba faw.
Nga ciy naan mu jeex.
Ñetti yoon képp nga ciy naan, Xaadim, man du ma waxantu.
Te du doon traitement, du doon dara.
Wallahi laasim, doo ko jël di ko jëlaat. Boo ci naanee ñetti yoon, mën nga ko jox sab xarit bu la neexee, ndax di nga tàqalikoog néew kàttan. Bu dee xawra wi day dellu, dana dellusiwaat. Bu dee da nga doon gént di sëy, dana tàqalikoog yow.
Gént di sëy, lan moo koy faral di def?
Gént di sëy, rab dina koy def, Xaadim. Rab dinay géntloo nit di ko sëyloo, dina jaxase xelum doomu aadama ba génn ci xelam jaamu Yàlla, def ci sa pexe saytaane képp. Rab tamit dina def loo nit lu ne. Am na ci way ñooy gis sax ñu ne leen tuddee ay way dese, maanaam seen xel des, loolu rab moo leen koy def. Rab dina téye tànki doomu aadama ngir mu jug dox, jafe-jafe lay doon ci moom. Rab dina tëj wërsëgu doomu aadama. Kon yooyu yëpp rab da koy def. Kon képp koo xam ne loolu dal na la, na nga xool ba xam rab moo koy def ci yow. Bu fekkee rab a koy def, nga saafara ko nu mu gën a gaawe. Rab nag, damay wax ne képp kum jàpp ak foo mën a nekk ci àdduna, soo ma woowee téléphone, bu la neexee doo coupé, dinaa ko saafara ci saasa ak waxtu wi.
Te jarul muy déplacé wu.
Du jar ngay ñëw ci man. Foo mën a ne ci àdduna, bu dee rab ak liggéey képp, jërul ngay déplacé wu, dinaa ko sempe comme ni ñuy sempe diggu sump teg ne.
Dafa am toog lay toog.
Wallahi lazim, fa mu toog lay toog, ma dindi ko. Xam nga Xaadim, xam-xam bu la ko suñu borom dénkee, man damay wax ne suñu borom damaa dénk xam-xam, ndax dama koo jàng, gëstu ko, xam ci li ma ci war a xam. Moo tax képp koo xam ne wax naa la ci dara, faye ko bor, te xam ne loolu ma la ci wax, su ma ko defee na ma ko defee ni nga koy gisee, incha Allah.
Noonu nga koy gisee. Macha Allah, loolu am na solo. Wax dëgg Yàlla, ba ñu dalee jëflante ba léegi yàgg na, mais nit wooguma ne ma wax na ma nangam te gisuma ko.
Doo ko dégg sax.
Wala jox jël na sama xaalis te pare du ma wuyu téléphone.
Yàlla xam na ne doo ko dégg, Xaadim, ndax man dama bokk fu baax ci réew mi, ba noppi doon kilifa ci réew mi.
Ba noppi xam sama bopp, maandu boole ci, ba noppi ragal Yàlla lool. Kon lépp lu may def rek wala ma am fitu toog di ko wax rek, mën naa ko, moo tax ma di ko wax.
Macha Allah, loolu am na solo. Sëñ bi, li nga xam ne mooy pommade bi, bala ñuy jàll ci beneen question bi, pommade bi nga ne jeex na fi mu toll nii, ki ko bëgg tey war ko yàkkamti ko, kon nan lay def pour jot ci?
Sur commande rek.
Sur commande rek lay
Ndax nii may waxee ak yow jeex na, te bu parewaatee su ma ko déclaré daanaka du taxawaat, ndax dafa am ñu koy jël par en gros lu bari yóbbu ko ci réew yi di ko wecc ko.
Yóbbu ko di ko joxewaat.
Waaw.
Kon ku ci bëgg rek commande la koy def. Commande lay
Sur commande nga koy joxe.
Ubbeeku nag moom, ubbeeku te ki nga xam ne dafa doon day commerçant la wala mu nekk di liggéey ci benn bërëb te yor Yàlla dénk ko ay millions, mu bëgg mu yokk ba doon ay milliards, est-ce que tey sëñ bi kooku bu jokkoo ak yow am nga ci saafara?
Damaa wax ne sëñ Xaadim, ki nga xam ne dafa yor ay junni bëgg a yori million, ak ki nga xam ne dafa yor ay million bëgg a yori milliard, ak kum ci mën a doon rek, kum ci mën a doon. Nit nag su waxee dara da ngay déglu wax ji ak dem ci moom mu defal la ko ba xam li muy wax dëgg la wala dëgg, waaye bul gis ne moom yorul loolu, ndax fi ne nii ma toogee kenn xamu ko. Biteel bii may wax ak yow sëñ Xaadim, li muy ndaw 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 nii benn xeetu parfum la. Maa ngi waat ci Yàlla ne saa bu ma binduloo li ma war a bindulu ci alxuraan ba noppi, ndax damaa wax ne maa farat naa fii kitaabi min sayin, alxuraan lépp a ngi ci. Beneen bi ci topp itam damaa wax ne alxuraan wa nunazzilu min alxuraani ma huwa shifaan wa rahmatun lil mu'minin. Kon képp koo xam ne suñu borom dëggal na nga bëgg a ubbeeku, bëgg a yore million baa nga bëgg a yore milliard, ak koo mën a doon, bu doon da ngaa tëju ba mënoo yor dara, soo ñëwee ci man incha Allahu taala, bu la neexee ma wax la li ngay bindulu, nga bindulu ko ci alxuraan la ne, indil ma ko ma jox la parfum bi nga boole ko ak moom.
Parfum bi lay àndal.
Parfum bii rek la mën a àndal nag. Soo ko boolee moom, soo ko sangoo tey, balaa bis bee dellu si di nga téye loo xam ne ci sa dund mosoo koo téye.
Mu tàmbalee gis ay résultats ci.
Dama ne la bis bi nga ko sangoo, balaa bis bee dellu si di nga téye loo xam ne mosoo koo téye, sëñ Xaadim.
Ah, loolu leer na.
Waaw.
Waaye sëñ bi, il faut ñëw ci wàllum nopp, parce que dañoo gis ne nu ñu koy defee dafa wuteeg ñu bëri nu ñu koy defee. Maanaam yow ci àlluwa xàññe nga koy defee. Des fois sax nga gis nga dugg ci net bi yooyu gis ñuy def la même chose, waaye yow sa bopp yaakaar naa wute na ak yooyu. Tey wàllum nopp boo ciy ñëw.
Waaw sëñ Xaadim, damay wax ne nopp waxee naa ci nu ne man dinaa def nopp ci fas, dinaa def nopp ci aliwee xànjar, waaye maa ngi profité waale di wax ne ñi nga xam dañuy ubbi ay compte TikTok di ci dugal samay vidéo, di ci joxe seen numéro, di lekk xaalisu nit ñi, maa ngi ñaan Yàlla, maa ngi ñaan nan ko bàyyi ngir jëmmi Yàlla rek, nan ko bàyyi. Ndax tamit mën ngaa jël sama vidéo dugal ko def ci sa numéro, nit def loola nopp nga lekk xaalisam te defaloo ko la mu bëgg, bu boobaa man lay jàpp ne man a te fekk du man, sama vidéo nga jël dugal ko def ci seen numéro. Waaye nopp damay wax ne képp koo xam ne da ngaa tàqalikoog nit donte 20 at la, soo dellu see ci man ci kàttanu Yàlla, su la neexee du mat 48 heures di nga boolewaat ak kooku nga tàqalikool. Ndax su ma jëlee sa tur def ko ci alliwee xànjar ji, def ci li ma ci war a def, teg ko ci gas ba tàngal ko, di ngeen ànd te kenn dootu leen mën a tàqale incha Allahu taala, sëñ Xaadim.
Ñaata fan lay tàmbalee gis?
48 heures du ko mat incha Allahu taala. Waaw. 48 heures Xaadim, 48 jours bari na di Xaadim, waaw.
Mooy ñaari fan.
Waaw.
Mu tàmbalee gis ay résultats.
Incha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon mbokk yéen a ko gisoon, sëñ Bombali Mbacke lañ dalaloon fii ci 4appuis TV. Numéro yaa ngi nii suuf écran bi, ku ko soxla rek mën nga ko woo incha Allah. Bu ngeen jokkooyee am naa yaakaar ne saa bi dina faju. Sëñ bi, mu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Xaadim, maa ngi jégalu bu baax, jërëjëf. Maa ngi ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm te defal na ko te defal leen ko bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.